Maa ngi koy laaj
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Ni leen koy faral di defalee fii ci Infos Rewmi, seen mbokk, seen xarit Galaay, ñu gën ko xam ci Galaay Taalibe Bamba, moo leen di defal émission bi ngeen ràññee lool, muy teewlu sa làmb fii ci Info Réew Mi. Tey nag duñ def lu dul njëkkee tuuti ci li nga xamante ni mooy xew ci làmb, te ñu ne làmb dafa war a ànd ak non violence. Léeg-léeg mu xew, mbër mi boo ko waxee sax mu ne la yëgu ko woon wala du ñu ànd ak moom. Tey jii ñuy gis benn genre violence bu garaaw ci làmb. Tout récemment ñuy wax suñ benn mbokk journalisme, Khady Faye, nee na dem na fi kër Balla Gaye de def reportage, def liggéeyam, ñu di ko ruux, di ko baaraam. Loolu dafa ñaaw. Kuñ ko defoon tey sa jabar nga yëg ko, mbaa ñu def ko sa sœur. Nañ bàyyi xel bu baax ci loolu. Te boo demee wax ko mbër mi, amaana sax du supporter wala du amateur, kooku yàqkat làmb lañ ko mën a considérer. Te làmb non violence lañ ci wax, ak fi làmb toll nañ bàyyi xel ni lenn lu bari. Leneen amaat ci làmb ji mujj dañ ciy wax muy open press yi. Iba Kane wax na ko, ñu ràññee ko lool ci làmb. Kon suñ dee wax open press yi, promoteur bi exiger ko mbër mi, est-ce que jarul promoteur bi jël engagement am indi lu ci mel ni ci open press u Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2? Dem naa stade Amadou Barry, gis espace bu rëy, mbër mi def espace bu ndaw pour boppam. Te stade Amadou Barry ni mu toll, ku ne xam ne tolluwaayu Balla Gaye 2, mu désordre, ñu naan média bi dem leen ne photographie, journaliste yi. Et pourquoi mënuñu koo contrôler? Ndax tey loolu média bee koy siwal. Kon boo leen ñu dàqee, fan lañ jëm ak yéen? Ñu dem Fass, Gris Bordeaux moom it am espace bu rëy bi Balla Gaye bàyyi woon di ci tuus, Gris Bordeaux bàyyi na lu ko ëpp. Sama caméraman bi ma àndaloon dañoo xotti poosam, jël téléphone am, te ñun làmb ji moo ñu ñor. Open press, et pourquoi bu Gris Bordeaux ñu gis ci Balla Gaye même bu dee cinq policiers, bu Gris Bordeaux gis ñu ci benn service d'ordre? Pour lan? Am na ci mbokk caméraman dañ ko mujjee jël, xale bu jigéen, nëbb ko. Ñun suñu bopp bàyyi suñu liggéey pour protéger ko. Ana yàqkat yooyu? Tey ñu ne làmb amul violence, ci mbër mi la, ci supporter yi la, ci amateur yi la, wala ci promoteur, wala ci organisation bi. Manque de organisation boobu warul ci làmb. Dañ koy wax nag parce que looloo fi mujjee jàll. Ñuy waxaat nan woote non violence, gën a organiser open press yi, ndax boo nee presse bi, presse bi ñëw moo leen jox fu ñu toog, photographe bi, caméraman bi, ki yor micro, ñëpp bàyyiwuñ leen xel. Kon mbër mi lan lañ koy waneeti? Te presse bi mooy wane mbër mi. Loolu luñ doon jàllale la rek. Tout récemment ñu wax ci. Ma jëm nag ci suñu làmb ji di am dimanche. Waaw, suñu làmb ji di am dimanche, mënu ma cee dugg aussi te joxew ma numéro téléphone bi comme ni ngeen ko daan defee rek. 77 la, 864 54 99. Ñoo ngi fii ci Info Rewmi ak sama réalisateur yi baax yi, ku ci mel ni Babacar Ndiaye Soda, muy réalisateur bu mag, général kullu réalisateur, Baye Sidi caméraman, Libaas Seex, ñooñu ñëpp nekk ci liggéey bu rafet. Làmb rek ñor nu Galaay ne ci waxukaay bi, te ku ne xam na ni kii wax ñi koy wonee ko gën a bëgg. Ñëpp ne woon Ndongo Lo ci foli làmbam, mu dugg fa am général, général teg ay cëram, duma ko. Ndongo Lo am Pambaay, du ci bëre bi, du ci doole ji, du ci dayo bi, du ci xeex bi. Pambaay jàngal ko, duma ko, daan ko. Mu war a am ñàkk jariñu, muy revanche seen combat. Ñàkk jariñu bu njëkk ba, ñàkk jariñu am na trois sites ci biir làmb ji, ñu ne dañ koo sëgg, coow li bari ba Ndongo Lo mujj koo yenu dóor ci suuf. Ndongo, biir Grand Médine nga yor écrit, xale nga, xew nga ci jamono, waaye est-ce que fi nga dugg, damay ragal li daloon Yékini Senior dal la, dugg ci gala génnee trois défaites ci mbër mu ndaw muy dem. Est-ce que buñ la tànnaloon say morom tey du dem? Ndax général boo leen taxawee ñaar, kenn du natable ni général mooy mbër mi, tuuti nga ci kanamam. Pambaay ndaanaan la, yàgg ci làmb, oos Ndonga mbapat nga, waaye Pambaay dalaa gën a oos ndax doolee feeñ ci combat boobu. Ñàkk jariñu ñëw pour confirmer. Fallou Ndiaye, nga def lu jar a tàccu tey, ñu di la ko wax fii, ndax boo xoolee ñàkk jariñu ñëw pour leeral si la, wax na ko, doxee na ko, jëfee na ko. Kon Ndonga, xoolaatal sa bopp. Duñ ne nag amoo doole ndax mbër nga, waaye xoolaatal bu baax ci liñ lay dugal. Buñ la dugalee ci tur noonu la, xoolal ci làmb, ndax làmb dam yi la, kenn du fi jeexal say morom, loolu mënul nekk, waaye bëreeg say morom bari na ba neex, te danga fay dese ay morom yu la mën a may xaalis. Ñu dem ci général ak Pambaay. Bëri nañ ñaari yoon, muy écurie Mor Fadam ak écurie Fass. Ñu indi Tafa Gueye, Mor Fadam, ñu njëkk a bëre.
Pambaay daan ko, ñu naan daanu ko, général ko daan, coow la bari, ñu boole waat leen, làmb ji riiree waat noonu. Tey Fallou Ndiaye boole waat leen muy final. Kon tey combat tàggalikoo la. Général, xeex nga daan ci Ndongo Lo, ñu defee ne da ngay changer tactique, nga ñëw indiwaat même combat contre Naq Jariñ, dama la fiy jëlee, ëppoo ko doole. Wala ku làqatu di entraîner ni yow, nga ñëw bugg koo humilier, mu daan la. Ndax loolu ngay indil Pambaay, xam nga ko, kenn du la ko wax. Beneen bi ci rax mooy Tafa Mbër. Ah, daje nga ak ndaanaan Moustapha Gueye numéro 2. Boo demee ca Caaroy nga laaj fëgala nenam ba mu gàddoon ba léegi mu ngi ci kaw almoiram mu teg Assane Diouf la ko daanee, Moustapha Gueye numéro 2. Moo Cheikh Ngiraan maasuwaaram dafa damm, mu continué bëre daan Cheikh Ngiraan. Koroog armée bi mu ñëwee di dëggal boobu defee ni xale la wala moo ko ëpp doole, Tafa Gueye numéro 2 da ko ne coppet daan Tafa. Ndax loolu du la dal. Farluñu kenn nag, dañuy analyser làmb ak ndaanaan gi mu fi doon, mag ak xale yi bëre, waaye bul sóoraale xale bi ci kaw mag mi lool, ndax dañ ne mag mu ne wala jinne bu màgget bu ne da so dem ngene ji bu jënnal bu jommal gone. Tafa Mbër, yaa ngi bëre Moustapha Gueye numéro 2, daan na fi Malal Ndiaye champion d'Afrique. Mook Bac Seras coow la la ñuy wax ba tey ci mën bëre, Bac Seras am ndam. Tafa, Moustapha Gueye numéro 2 ñu mës a xaaj jëm ci moom ñëpp daleen daan. Ma bëgg nag ñu bàyyi xel bu baax fi làmb ji toll. May wax it sama biir émission di ko ñaan ku ci mel ni Papa Ngagne Diagne ak Bekaay Mbaye ak Papa Thierno Ndiaye. Question bi dama bëgg ngeen leeral ñu ci ñun xale yi. Xëy na nag xam naa ko parce que ki may wax champion la bu mag, mu ngi dund. Dama koy ñaan su ko déggee mu téye tuuti, ndax yéen ñett ñooñ laa bëgg ngeen dimbali ñu ci ban mbër lañ daan woowee W. Mu ngi dund, nekkoon champion bu mag W, parce que dañuy wax ci làmbu tey ak làmbu démb, ndax Mbaye Guèye Sa Njàmbur nettali nañ ñu ci lu bari ñu xam. Ñetti promoteur fi nekkoon làmb di dox, tey junniy promoteur. Alaaji Ahmed Diène, yàlla na ko Yàlla yërëm. Basirou Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm. Riis Ñang, ñooñu fi nekkoon daan tëgg arène sénégalaise. Combat yi neex lool, làmb ñu naan mu ngi dox ba yàgg ñu naan sponsor yaa ngi daw. Ci communication wu mbër ji la, wala ci doxinu làmb, wala ci CNG bi la, wala ci supporters yi la, te ñu ne ñun ñoo ko moom, jëggaani wuñ ko. Kon nañ xoolaat bu baax ci làmb ji fi mu toll. Ñun nag dina leen ci gëstu lu ñu mënti xam, ndax xëy na dañoo jëm ci tournoi bu rëy dimanche, incha Allahu rabbi, faaw ñu wax ci, ndax combat jànk dëgg moo fa ne, ñaari final la yuy daje. Tapha Mbeur war a wane boppam, yaakaar ni bu jaaree ci Moustapha Gueye numéro 2 dina ko leeral. Daan wul li moo gën a yomb daan Moustapha Gueye numéro 2 de. Ah, Tapha, bàyyil xel bu baax. Général Pambaay, tey la ñuy xam Mor Fadam ak Moustapha Gueye fan la victoire bi di jëm, ndax loolu làmb ju garaaw la. Deux fois ñu indi ko muy troisième fois fii ngeen war a tàggali ko ci bëre, ci xeex, ci dayo. Kenn dootul wax Pambaay général nan la ñu war a bëree, ndax wane ngeen seen bopp deux fois. Bii mooy tàggalikoo bi, ñu xam kenn ku nekk fan la làmb di yóbbu. Ndongo Lo, xale nga, daan nga fi ku mel ni Bébé Bismi, coow li bari lool, nga bëre fekk ñàkk jariñu, tey nga amaat ak moom revanche. Ndongo, xale nga, làmb day dox, dëgg la. Tey jii boo àndoon ak Pambaay, général ñàkk jariñ di ñëw, balaa ñu naan mbër maa ngi ne dinañ lim général, ndax boo xoolee moo ci ëpp dayo wala moo ci gën a siggi. Pambaay, ñàkk jariñ doore lim Ndongo Lo. Ndongo, is sa staff topp ñu sa tur, waroon na bàyyi nga bëri tuuti, ñu bàyyi tournoi bi sëg ko ba déwén, ndax xale nga te yaa ngi màgg, macha Allah. Ndongo Lo, bàyyil xel bu baax, combat bu baax bu neex ngay bëree yaag ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu wax na la ko, nee na la waxatul ci lële, dafa ñëw pour confirmer, ndax dafa bokk ci làmb war ko moom. Duñ def nag lu dul wax ñi ñuy jàppale, ndax waa Dégg Jàmm boutique ñoo ñuy sponsorisé, du suñu sponsor leader buñ jàppale. Ñu ci wax ku mel ni Ahmed Baraya, waa Alkaïda, moom mi sopp Petersen kaas ba, lu waay bëgg ci sac ci effet jigéen ak i góor, boo ñëwee dalay jaay détail, di la jaay en gros. Ñuy dem fu ci mel ni Fass buntu ngéwél, Alburax Dëru, bitigu Seydina Mouhamed, ku ne xam ne ni Souleymane Faye, ñu di ko wax Souleymane Faye ak Paul, moo yor barab ba di jaay loo bëgg ci scooter détail en gros dala koy jaay. 530 yaa nga fa, les goya as asi moto vitin sax boo ñëwee Souleymane defal la ko ci tawféex, te day ànd ak kayit di wóor. Ñooñu ñoo ñuy dooleel ba tax tey ñu mën a def lu mel nii pour jox leen rubrique bi ngeen di ko dégg bu baax a baax. Waaye dañuy dellusiwaat ci concept biñ nekkoon. Fallou Ndiaye, macha Allah, da ngay ñëw ci émission yu baax di dox. Ñu leen di wax nag, ñu ngi leen di sant ak gërëm, di leen wax ni prochaine émission dinañ leen cofal tuuti ci làmbu démb, ndax Mbaye Guèye Sa Njàmbur bëgg nañ leen cee wax. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di gërëm Babacar Ndiaye Soda, Baye Sidi ak waa Info Réew mi yëpp di wax ni mbokk yi, numéro baa ngi nii nag, ma di leen ko joxaat: 77 864 45 54 99. Boo leen ci wootee jotoo leen ñu rek, boo bàyyee seen message naa leen tontu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Galaay Taalibe Bamba moo leen doon defal seen émission Teewlu sa làmb fii ci Infos Rewmi. Beneen yoon ak beneen façon ak ci yeneen i mbër. Wasalaam.
Maa ngi koy laaj nag.